Ngi dem de, Alquran ak sunna ngi dem de. Oustaz Alioune Ndao mooy dem nii. Allahu akbar, jàmbaara ngi dem, Alquran ak sunna ngi dem, nitu Yàllaa ngi dem. Fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Yàlla nañ Yàlla taas ci barke kii moom, ndax ku nekk xam na fi mu tegoon tànkam. Alquran ak sunna rek, pur et dur, nam ko waxe woon ca palais de justice. Alquran ak sunna pur et dur. Imam, tu es jihadiste? Mu ne pur et dur. Ñu xëy daal di def grand titre: Imam Alioune Badara Ndao, jihadiste pur et dur. Ku gis ne ah, kii kat kon liñ ko doon wax dëgg la, kii kat liñ ko doon wax am na. Ñu ne ko: "Imam, tu es jihadiste?" Mu ne pur et dur. Pur parce que dama koo bëgg a jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam direct. Dur, mu ne dama cee fas yéene sax. Mu ne y a quatre formes de jihad. Jihad ci sa nafs, devant le président du tribunal de Dakar, palais de justice. Imam, tu es jihadiste? Mu ne oui. Comment? Mu ne y a quatre formes de jihad. Jihad ci sa nafs, boo toppee sa bakkan bii dina la jëme foo bëggul. Imam, ak fan forme de jihad? Jihad ci sa xam-xam, nga jàng Alquran, xam diine, di ko jàngale, yaa ngi jihad ci sa xam-xam. Ban forme de jihad? Imam Alioune Ndao ne jihad ci sa alal, nga jël ko di ko def ci yoonu Yàlla. Ban forme de jihad? Jihad par les armes. Kooku nag état ko moom. Imam Alioune Badara Ndao lii la wax palais de justice, lii la wax palais de justice. Waaye kii jàmbaar islam a ngi dem, Alquran ak sunna ngi dem. Fa mu jëm, Yàlla ko gënal fi mu jógee. Yàlla na ko malaaka yërmande teeru. Alquran ak sunna bi mu doon dund fii, Yàlla na ko fekk ci bàmmeelam. Man de gëm naa ne imam, ci li ma yaakaar, am ci yaakaar, te Yàlla bu yaakaar tas. Kii de fi mu toll nii, buñ ko yóbboo ba denc ko, malaaka yi dañuy xotti suuf si ñëw. Bu ñu ñëwee ne ko: "Man rabbuka?" Man de gëm naa ne buñ ko dee "Man rabbuka?", ci li ma yaakaar, dana ne "Allahu rabbi", dana ne "Allahu rabbi", ndax kii shirkul, bokkaalewul, xam na ne Yàlla rek la. Bu ñu ñëwee ne ko: "Man nabiyuka?" dina ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nabi, ndax moom la daan dund sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, jële ko ci déggunu saxaaba yi. Buñ ko nee maa diinu ko, lu muy wax? Islaamu diini. Islam mooy lan? Gannaaw ba nga tuddee baatu seede yi, nga taxawal julli, kii taxawalul julli, nga woor weeru koor, yitewu leen fii naafila ba tàyyi, nga génne azaka boo amee alal, nga def juróomeelu ponk islam bi. Imaam ajiwul Màkka, yal na ko Yàlla nangul aj boobu. Ban laaj moo ci toju? Man kitaabuka? Kii daawul jàngale alxuraan. Nañ ñaan Yàlla laaj yooyu ñu koy tontu laaj ci bàmmeel, yàlla na ko imaam tontu, Yàlla dëgëral làmmiñam ba mu.